Pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.
Man Magor Gueye laa tudd, dëkk Diourbel, nekk PDG Spa Beauté, nekk jeune entrepreneur. Alors ñun nag dañu ñëwoon tey fii di waxtaanee suñu projet bu bees bi ñu teg ba ko tuddee Foire des jeunes entrepreneurs, di ci woo entrepreneurs yi Diourbel yëpp, xam nga, des jeunes entrepreneurs surtout yi nga xamante ne ay jeunes lañu nekk ci dëkk bi, ñëw, comment dirais-je, teg seen yëfu bopp par seeni propre moyen, ñu tege ko fii ci Diourbel, ay petite entreprise, que ça soit ci wàllu beauté, que ça soit ci wàllu audiovisuel, que ça soit ci wàllu lu munti doon rek, whatever, basta mu nekk ay jeunes yu nekk Diourbel yoo xamante ne par exemple Diourbel la ñu dëkk te Diourbel la ñuy liggéeyal. Léegi nag ñun ñu xalaatoon ne ñun ñooñu ñëpp dañu bokk ci la majeure partie dañu nekk ci service informel bi, mun naa ko woowee noonu, xam nga. La majeure partie aussi teg nañu ay entreprise, mais entreprise yoo xamante ne sax peut-être mun naa ne kayit déjà wala amu ci. Ñii nekk ay formateur, mën naa am sax peut-être la ñuy former, ña ñuy former ci boppam. Alors suñu paree pour ñu attester leen wala ñu jox leen ay diplômes yu baax, dafay doon problème. Ñun ñooñu noonu la ñu bëgg a boole fii ci Diourbel. Du nekk compétition, non, dafay nekk bés bu nga xamante ne foire lay nekk. Ñooñu ñëpp, kenn ku ne ci ñoom indi sa contribution, kenn ku ne ci ñoom wan ñu ñi ngay liggéey loolu, li ngay liggéey ak li ngay def ci Diourbel. Waaw, alors ñi bokk ci projet bi, su ma koy wax dam naan dañuy xool rek peut-être, parce que ñun Diourbel bi yëpp benn génération moo fi nekk, jeunes yëpp ñoo xamante ñoo bokk lu ñuy def, mooy bëgg Diourbel di entreprendre fii ci Diourbel. Kon ñi bokk ci projet bi, c'est des jeunes yu nga xamante ne ils ont créé quelque chose à Diourbel. Dinañ xool bu ñu amee kenn ci wàllu audiovisuel peut-être, bu ñu amee kenn ci wàllu salon de coiffure yi, bu ñu amee kenn ci wàllu ñi make-up, tatouage, bu ñu amee kenn ci wàllu whatever, yeneen yeneen métiers yi fi nekk daal, ñu jël ci quelques-uns, ñu dem seeti leen ak suñu site internet yi, xam nga, ak suñu télé yi nekk toujours à Diourbel, ñu xool leen, dem couvrir leen des émissions ak seen ay élèves wala seen ay apprentis, ñu xool ni ñu leen di jàngale foofu, ni ñuy taxaw ak ñoom foofu avec les moyens du bord quoi, ak li leen manqué, ñu jël leen lépp di leen ko jàllaleel ci site internet yi, ci Bawol Bawol yi surtout, di leen ko jàllale aussi ci télé Diourbel yi, 2 ou 3 jours yoo xamante ne kenn ku nekk ci ñoom dina ko am daal. Waaw, léegi projet bi ni muy doxee, man comme presque par exemple ni ma ko waxee sànq rek, noonu lay doxee. C'est-à-dire projet bi ni muy doxee mooy kenn ku bu ñu tànnee ñi ñuy tànn ñëpp ñu bokk ci projet bi, dañuy programmer ak kenn ku nekk benn jour ñu ñëw seet si la. Noonu la projet bi di doxee. Par exemple mun naa ne foire la, mais foire boo xamante ne ci réseaux sociaux yi lay dawee, par exemple ci lay ak ci télé Diourbel yi lay daw benn moment ba ñu def tuuru ñëpp ñu bokk ci yëf yi. Après ci bool, à partir de là nag, ci la ñuy doog a créer benn cérémonie bu nga xamante ne par exemple on va inviter tous les responsables, tous les autorités de la région de Diourbel, xam nga, képp ku fi kilifa te bëgg a jàppale jeunes yi fi nekk, képp ku fi nitu diine, nitu aada ak lu mu mënti doon, dinañ invité ñëpp ci benn salle bu ngande ci de la place. Par exemple benn salle lay doon fii ci Diourbel, ñu programmer benn jour, ñu def jour boobu nag jour conclusion lay doon, mais jour la boo xamante aussi dañuy indi tous les éléments yi nga xamante ne kenn ku nekk éléments yi nga am sa ay, que ça soit say élèves, ay say apprentis, ñu pratiquer li ñu doon def foofu. Bu dee maanaam ci wàllu salon la, ñu di leen fa teg leen fa, ñu defar ay nit, ñu gis ne ñii nii salon tel lañ jógee, borom salon baa ngi ne toog, mais ñoom ils ont réalisé ce lii nii. Ñu gis ne ñii nii peut-être borom su joobee moo leen fi indi, mais ñoo caméra lii, ñoo vidéo lii ci biir salle bi, xam nga. Léegi bu boobaa mun naa ne tous les jeunes entrepreneurs yooyu nga xamante ne ñoom ñoo participé ci événement bi, il sera des invités VIP laa ko mën a wala xaw ma ko dinañ am kenn ku nekk, dinañ waxtaan ak yow, di nga jël foofu kàddu, di nga saafonte peut-être ak les autorités yu fa teew, xam nga. Et incha Allah loolu lay doon. Xam naa bu ñu continuer ko ci kanam. Ok, li ñu bëgg ci projet bi, c'est tout simplement réunir. Li ñu bëgg ci projet bi, c'est tout simplement gën a gis suñu bopp. Je vais pas dire ci Diourbel, mais ci Sénégal, parce que Diourbel dafa nekk dëkk bu nga xamante ne ci lu bëri dafa xaw a sooxee, mais aussi dafa nekk dëkk bu nga xamante ne kenn ëpp ko avenir, parce que dëkk la bu nga xamante ne boo seetloo projet yi fi nekk yëpp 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 yëpp, ñi ko teg ñëpp kenn amu ci 40 ans. Boo xoolee ñëpp, c'est des jeunes bawol bawol yoo xamante ne mënoon nañ dem ak seen ay métier, seen affaire, defi ko feneen. Ñoom ñëpp ñu toog à Diourbel, ku nekk créer sa petite entreprise, que ça soit ñaari nit nga fa teg wala ñett nit nga fa teg, di soox di jéngu ak ñoom.
Li ñu bëgg ci projet bi nag mooy ñooñu ñëpp ñu xamante, ñooñu ñëpp ñu jàppante, ñooñu ñëpp ñu xàccandoo, dóorandoo. Amaana suñu defee noonu, peut-être comme tous les régions ni ñu ko amee, dinañ am ay école de formation yu bari ci wàll bu nekk, parce que dañu loolu aussi daf fi xaw a tumuranke. Boo seetee, am na quelques écoles yu fi nekk di former ay doomu aadama, mais fi jamono ji toll ak ñun fi ñu toll, dañu gis ne des na daanu nag warul suuf quoi. Je veux dire ça, bu ñu fexee ba dajaloo ñun ñooñu noonu nekk ay, par exemple, benn vingtaine, benn trentaine de personnes bu nga xamante ne on est des jeunes entrepreneurs, te kenn ku nekk ci ñun li nga am gannaaw Yàlla yaa ko faytal sa bopp. Ñu bokk benn affaire, xoolandoo suñuy métier, kenn ku nekk ak ñu xool métissage bi ñu am, parce que lépp ñu ngi ko fiy def ñun, lépp ñu ngi koy former ay nit. Léegi ñu xool ñun ñooñu, xëy na dina tax suñu rakk yi ñuy former, suñu paree, dinañ fexe ba ñooñu di am ay diplôme yoo xamante ne fu ñu génn ci àdduna wala ci Sénégal, dinañ ci mën a dox ak loolu. Projet bi loolu noonu lay undu, ak tamit gën a boole les jeunes entrepreneurs à ce que Diourbel jëm ca kanam. Loolu aussi waral na peut-être mun naa ne benn invité VIP, benn invité de marque am na fa, peut-être dina ko doon mooy chambre des métiers, tout simplement parce que ñun ñooñu ñëpp, jeunes yooyu yëpp, ñooñu ñu formé, ñooñu ñu préparé, ñooñu ñu tàggat, bu ñu paree ci formation yooyu noonu ak métier yooyu noonu, nan lañ mën a fexee ba am ay fu ñu leen insérer? Nan la ñuy mën a def fexee ba nga xamante ne seeni diplôme, même ku ci décider génn Diourbel, di nga am foo yóbbu sa diplôme, dinañ la ko reconnaître? Ku ci nekk ci Diourbel aussi, nan lañ mën a def ba suñu petit frère yooyu noonu ñu insérer leen, ak fan lañ leen di insérer? Loolu aussi xam naa benn demande lay doon wala benn point d'interrogation ci bés bi. Xam na xëy na kilifa ya fay ñëw wala ñi ne ci wàll woowu dinañu ci jéem a apporter ay solution wala dinañu ci jéem jàppal. Waaw, léegi ñu ngi ginnaaw loolu aussi ñu ngi sant ñi ñu réaliser suñu émission bi nii, waa peut-être mën naa wax ne Mao TV la ak waa Bawol Com. Ñu ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm, di wax aussi ñu ngi sant di gërëm suñu caméraman bii nii. Peut-être lii sax tamit innovation la ci dëkk bi, parce que tey c'est la première fois man ma def émission fii Diourbel, jigéen taxaw di ma caméra, te peut-être ci nit la bu ñu formé ci benn ci structure yi nekk ci dëkk bi. Loolu aussi fierté la et contentement bu rëy la. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ñëpp aussi datu cérémonie boobu noonu dinañ ko partager, dinañ ko jàllale. C'est juste dañuy xaar rek tuuru événement bi jàll, ñu officialiser date bi. Di ci woo ñëpp nag, di ci woo tous les autorités de la région, di ci woo tous les jeunes de la région, parce que jour boobu noonu mun naa ko woowee rendez-vous des jeunes aussi, parce que ku bëgg a gis jeunesse Bawol Bawol bi, da nga ñëw foofu, di nga leen fa fekk. Kilifa bu nekk Njaareem soxla jeunesse Bawol Bawol bi, da nga ñëw foofu, parce que di nga leen fa fekk, parce que c'est clair. Waaw, ñu ciy sant ñëpp, di ci gërëm ñëpp, di wax ñëpp Yàlla Yàlla doolu jàmm. Merci.